Asalaamaaleykum jullit àdduna bi, asalaamaaleykum waa Fondation Kër Rasoul alayhi salaatu wassalaam. Man la Cheikh Mohamed Abdallah Thiam, soppe nabi, président de la Fondation Kër Rasoul alayhi salaatu wassalaam. May ñëw di leen yëgal bis bi nga xamee ni dañ ko jagleel salaatu ala nabi. Ngir kan? Ngir sunu soppe Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam. Ñu bëgg ci 10 milliards de salaatu ala nabi, def ko hadiyatu Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Kañ lay am? Incha Allah rabbi, le 4 décembre 2021. Fan lay amee? Kër Massar, ci terrain Aiguillon, à 15 heures. Ñu ci woo jullit àdduna bi yëpp, rawatina membre Fondation Kër Rasoul alayhi salaatu wassalaam. Depuis le 1er novembre, bépp membre Fondation Kër Rasoul mi ngi def chaque jour 1111 allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Képp ku jot annonce bi tey, dabeel bis bu nekk del def 1111 salaatu ala nabi, wala sax defal 12 000 salaatu ala nabi, jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu ci waay def xeeb ko, ndax lu ci waay def sa bopp nga ko defal, ndax Moustapha alayhi salaatu wasalaam jar na ko. Am na ñi nga xam ne ñi ngi may tontu ne ëpp na ko sax. Kon le 4 décembre 2021, Kër Massar, à 15 heures, terrain Aiguillon, journée salaatu ala nabi, Fondation Kër Rasoul alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi ci woo julliti àdduna bi yépp. Jërëjëf.